Jaajëfal bu baax a baax. Ñoo ngi taxaw ak ñaari ndaanaan yoo xam ne ci Pikine nañ saxoo, muy Ziguiri ak Fallou. Yaakaar naa ne ñuy ay influenceurs yoo xam ne aussi tamit ñoo ngi béy seen waar. Sénégal yëpp ràññee leen. Ziguiri moom ñëpp xam nañ ko. Ziguiri mbër, Ziguiri comédien, Ziguiri safal Pikine. Mais Ziguiri, ci loo ne?
Maa ngi fi.
Mais naka bu nag, naka affaire yi, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ci jàmm bu baax, maa koy yëg sax.
Ah, mais Ziguiri, ñoo ngi gis sa doomu ndey moom tout le temps yéenay ànd seq lépp quoi. Dafa mel ni yéen a bokk lépp li ngeen defandoo.
Fii puubee sax ñoo ko bokk, fii sangoo ak fii dalawee.
Foo leen lan ngeen ne?
Puubee.
Puub.
Ñoo ko bokk.
Ay Ziguiri, lépp yéen a ko bokkandoo.
Waaw.
Fallou, loolu dëgg la, yéen fi ngeen puubee yéen a ko bokk.
Ñoo bokk lépp daal. Ñoo bokk lépp.
Ziguiri, Fallou daa yiw. Yow Ziguiri, loo neex ngay wax, li ngay def nii foo ko teg?
Waaw. Fii puubee ñoo ko bokk, balaa sànni sama carte rek.
Da ngaa sànni sa kàddu ku moom jël.
Waaw.
Waaw, léegi yow lan ngay wax sa digganteeg sa Fallou?
Fall sama xarit la, teg la foo ne.
Waaw, ndeysaan. Gis nañ benn interview foofu ci Univers Info, gis nañ da nga doon wax ci sa digganteeg Fallou tur rongoñ. Sa digganteeg Fallou kon dem na ba yegg fu sori foo xam ne yéen ñaar ku ci mun a wax sa cofeelu morom rek sa rongoñ wadd.
Waaw. Te tolle fa tolle fale.
Ah, ndeysaan. Fallou, yow Fallou naka mu Fallou sa copain ma ngi nii de.
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax, sant Yàlla rek bu baax. Waaw, di nuyu waa Pikine ñëpp. Waaw, di nuyu sama abonné yi, bàyyi ma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw.
Mais dafa mel ni yéen ñaar léegi ay vedette Pikine ngeen. Ñeen ñi nga xam ne yaakaar naa ne sénégalais yëpp daanaka mais Paco, ñaari staru Pikine yaa ngi nii de. Paco, yaa ngi may dégg, ñaari staru Pikine yaa ngi nii de, xam nga loolu.
Waaw, gis naa sa waay, gis naa sama copain di ko laaj Fallou. Fallou ngi nii, waaw. Mais Fallou fu mu demoon?
Papa Modou Mbaye, Papa Modou Mbaye, jël ta.
Man naa Xisambal mu ngi nii.
Waaw, gis nga.
Eh, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko. Léegi li ngay wax dafa neex.
Papa Modou Mbaye, Papa Modou Mbaye, Papa Modou Mbaye, jël ta Fallou.
Ah, wax na, wax na.
Non, gisante na ak moom.
Ah.
Waaw.
Jiri.
Kon yéen. Non, mais yéen da ngeen di def code ci seen mbir ah. Yéen da ngeen dangereux de.
Non.
Non, ñaari boy niñ dangereux.
Dangereux wu ma ne, moom moo dangereux.
Lan? 6000.
Mais Fallou, est-ce que saa yi dóoru la? Saa yi dóoru la, dóoru la.
Ah.
Saa yi est-ce que
du ma dóor, ñooy bokk lépp maa moom.
Ndeysaan, bu la dóoroon sax garaawul de, dafa mel.
Ah, garaawul. Après moom la rek, waaw, amul benn problème.
Garaawul Fall la yeex.
Garaawul kay, yàgg na ko def de. Du mujj fenn. Ah, lu ma Waaw, yàgg na ko def, du benn yoon du ñaari yoon.
Yàgg na ko def, da lay teg dil quoi. Ndeysaan. Ndeysaan. Mais lan la leen di def instant yi ngeen toll saa su ne foo leen romb léegi ñu ràññee leen Fallou Ziguiri, Fallou Ziguiri? Dafa mel ni léegi yéen ñaar daanaka yéen a téye buzz bi nga xam ne fii ci Pikine moom moo am quoi.
Non, Ziguiri moo téye buzz, mooy lépp. Man moom laa teg si kanam, moom mooy gérer affaire
Balaa teg ci kanam ci kaw rek amul arrêt.
Moom mooy gérer lépp daal, man maa ngi si ginnaawam ak lépp.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Daw na yaram mbokk téléspectateurs yi, comme niñ ko gisee daanaka àndandoo bi dafa mel ne ànd bu dëggu te c'est normal aussi tamit ñu gis ñaari xale yu toll nii, ñu leen di ñaanal Yàlla na leen suñu borom gën a gën a gën a defal jàmm ba ñu mun di teral seeni waajur comme niñ ko bëggee. Ziguiri, sooy wax sa waajur, lan nga ko bëgg a defal bés boo màggee ba doon kenn koo xam ne Sénégal yëpp dinañ ko ràññee ëllëg?
Yóbbu ko Màkka, teral ko, utal ko kër yu baax yi ak oto yu baax yi.
Waaw, yow Fallou?
Ah, comme nu mu fa demee rek, waaw, lu lépp doom war a wutal yaay rek, waaw, Yàlla naa ko am incha Allah. Waaw, bàyyi du ma bàyyi dara incha Allah.
Doo bàyyi dara mu romb.
Waaw, lépp kay.
Lépp da Lépp da nga koy teg ci axe.
laa koy jox. Kër bàyyiwuma dara, lépp laa koy jox.
Waaw, mais dégg naa yéen ay invité d'honneur u Alioune Seck. Le 23 décembre fii ci Wally Seck moom moo ko war a jouer.
Tey rabo ko.
Ah.
Dañuy ñëpp xaar kay incha Allah.
Mais Ziguiri, ñeme nga yéeg ci scène, looy def ci scène bi? Man moom laa bëgg a xam.
Seen.
Waaw.
Bàyyi bu bés ba.
Ci podium bi pa ah.
Ki cër ba laa ci def.
Di ceeg waxaatal.
Te ki cër.
Lépp lay def daal.
Yow nag looy def?
Sikar.
Man daal naa ñëw daal incha Allah.
Ki ci aar bi.
Naa ñëw.
Sikar way, sikar way.
Non, sikar ak woy mënuñu ànd.
Yow aar ngay dund, yow mbalaxal fële.
Maire de Dakar wala bokk ancien maire de Dakar Barthélémy Dias bi nga xam ni niki démb daal dinay amal ab sortie gannaaw nag ba mu bëggee def ay janook taskatu xabaar yu bëree bëri ci mairie bu Dakar, ñu daal di ko koy tere.
Mais kii day ñëw ne laa ilaaha illallaah, maam Cheikh Ibra Fall la yaakaar, moom la ñu doyloo, moom la bëgg a wax. Yéen ñaar bokkoo leen fi ngeen di dem. Yow showbiz nga, yow lan nga?
Moom Barthélémy Dias démb nag daal dinay def ab sortie
Yow Baye Fall nga.
Moo
wax ci
Zigiri ñëw.
tax jël bi moo tax Wally Seck du yóbbu Papa Maka.
radiation ba nga xamante ni daal nañ ko koy radier foofu ca pencum ndaw réew mi ci Assemblée nationale.
Ah, Wally Seck di daan xalaat bu ñu ci pizza xala dëkk bi léegi léegi dem Maka.
Wax na itam ci li nga xamante ni moom mooy radiation ba ñu ko radier foofu ca mairie bu Dakar. Moom Barthélémy Dias ci ay kàddoom, li ñu ci mën a bàyyi xel rek moom mooy daal dinay teggiwaat bu baax a baax tuuma wala daal dinay weddiwaat communiqué bi nga xam ni police
Ah, laa tax ay Maka fii laa Sénégal.
Ah, di ko wax mu jàppale ñu rek, gën a jàppale Ziggy.
defoon nañ ko di wane ni moom Barthélémy Dias terewuñ ko benn yoon ngir mu daal di dem xool liggéey yi nga xam ni moom moo ko sumb.
Waaw, ñu mën a jàppale rek xeewuñu dara incha allah.
Mu gën a jàppale Zigiri.
Waaye tamit terewuñu conseillers municipaux ya nekk ci mairie bu
Te Aliou am na lu ñuy wax incha allah.
Léegi dañuy pare
Dakar ñu daal di dugg ci boobule mairie.
Aliou nee nañu jox pare jàppale ñu
Moom Barthélémy Dias nag yàq na lu toll ni xeteme ki nga xamante ni moom mooy njiital jëwriñ ni du Ousmane Sonko.
Kaay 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 kaay. Lëg lëg, kaay kaay, non, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Moom Barthélémy Dias la mu jot rek jamono ji moom mooy ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, li mu nam du lenn lu dul daal di koy faagagal, du lenn lu dul daal di koy génnee ci li nga xam ni moom mooy politique bi, daal di ci laaxaale sax nguur gi de manière générale. Waaye tamit yamu ca, moom Barthélémy Dias kaddu yamu yëkkati jëmale ci Ousmane Sonko moom mooy que mun nañ jàpp ni actuellement perte na li nga xamante ni moom mooy bataille bi, waaye lii di guerre bi nag du ko mës a perte benn yoon. Leneen lu mu wax moom Barthélémy Dias ci jotaay boobu nga xam ni mi ngi ko doon amal moom mooy que moom Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar kenn kese kot dong moom moo ko ci mën a jëlee, moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye. Te xam na ni président Bassirou Diomaye Faye lu ni mel nekkul li nga xam ne donc mébétam la. Te itam wax na ni waxul ngir droit, waxul itam ngir li nga xam ni moom la ñenn ñi dippee élégance politique, waaye dafay wax rek ci li nga xam ni moom mooy bon sens, li nga xam ni dafa yenu maanaa. Li yenewul maanaa moom mooy ñu bëgg koo jëlee ci fi nga xamante ni moom mooy maire bu Dakaaru, day toog continuer li nga xamante ni moom mooy mandat 5 atam ba mu daal di mat. Bu dee nag waa Dakaaru àndatuñu ak moom, ñu daal di xool keneen. Bu dee ànd nañu moom rek, mu daal di wëy nekk li nga xamante ni moom mooy maire bu Dakaaru. Ci waxtaan ba mu doon amal moom ministre de la justice, jëwriñ bu ñu dékk lépp lu jëm ci wàllum yoon fii ci réewum Sénégal, foofu ca Assemblée nationale, ka nga xam ne nag moom moo fa gën a ràññeeku moom mooy njiital kuréel bii di les nationales te muy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr nag daal dina yëkkati lu tollook 8 ponk daal di koy wax ki nga xam ni moom mooy ministre de la justice, muy ay sàkkuteef yoo xam ni bëgg na daar daar ñu daal di ciy jëm. Waaye nag la ca gën a ràññeeku wala li ci gën a bàyyi xel moom mooy lépp lu jëm ci wàllum état civil. Moom Tahirou Sarr nag sàkkumteefam moom mooy ñu daal di koy jox gendarme mi, ndax ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yor ci mairie yi joxewuñ ko benn yoon. Ndax Tahirou Sarr la mu ñu xamal mooy dafa dem ba sénégalais yi sax seen ay këyit dañ koy jël di ko jaay ay étranger. Lu ni mel nag jàpp na ni nekkul yoon, te itam sénégalais yi dañu soxla di yor seen ay këyit, saa yu soxlaa këyit rek mu daal di war a nekk seen ay disponibilité. Waaye gis nañ ni nag donc loolu amul ci bërëb yi nga xam ni moom la ñu utee ay këyit. Looloo tax mu daal di bëgg ngir lu ni mel ñu daal di koy jox gendarme yi ngir ñu daal di koy gérer. Leneen li nga xamante ni moom la ñuy gérer moom mooy diggante Sénégal ak Gambie. Njiital jëwriñ di Ousmane Sonko, gannaaw ak visite ba mu doon amal foofu ca Gambie, mi ngi ñuy xamal ni lu tolloog 500 milliards di 500 milliards daañu ko yëkkati ci année bi ñu ne ngir daal di gën a mën a ñoñol diggante Sénégal ak Gambie, ndax ñaari réew yi kat benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar. Lu ni mel donc dina tax mu gën a renforcer li nga xamante ni moom mooy la coopération bilatérale bi am wala bokk bi dox ci diggante ñaari dëkk yi, muy Sénégal muy Gambie, ba nga xam ni donc ñun ñëpp wala bokk ña fare Gambie ak ña nekk Sénégal yëpp daañu ci mën a gis seen bopp bu baax a baax. La ñuy jeexalee ci wàllum politique bi moom mooy kii di Juan Branco, mu ràññee ko bu baax a baax ci jamonoy manifestation, nekkoon ki nga xam ni moom mooy avocat wu Ousmane Sonko. Moom Juan Branco nag mer ba futt la def ci kàddu yi nga xam ni nguurug Sénégal daal dinañ koy yëkkati jëmale ci jig seen diggante ak ñi nga xamante ni moom mooy France, ñeel li nga xamante ni moom mooy les tirailleurs sénégalais. Moom Juan Branco nag àndul benn yoon ci li nga xamante ni moom la sénégalais yi di wax wala bokk moom la nguur gi di wax. Tey itam dem na sax ba wax ni trahison lay gën a nduru. Tey itam mi ngi wax ni nguur gi dañoo gën a jege France te lu ni mel la nekkul woon sàkku téefam. Moom nag mu jàpp ni nguur gi dañoo war a deltu ginnaaw ci nu mu gën a gaawee, lu ko may rek ab war la koy daal di mën a tuddee. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi.
Wax ci mariage bi dox ci diggante Penda Diop ak borom këram bi lay gannaaw coow laa ngi ni kur nag ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ci àddu. Niki démb nag voyante bile borom këram daal dina def appel téléphonique ak suñu ay naataango, daal di dikk ak ñun nag ci takk ba dox ci digganteem ak soxnaam. Moom nag nee na dafay ñaawlu rek sénégalais yi nga xam ne dañoo toog yor seen ay plateforme di ŋaañ takkam bile, waaye nag jël na ci ay matukaay yu am sëkk yu doy sëkk, ndax nag képp koo xamante ni rek yaa ngi ciy wax ña ngay jël say vidéo, te itam bu ñu ca noppee dañoo fas yéene dem fa mbaxane doone benn, ñu daal di régler ñi nga xamante ni rek ñooy dugg ci sëyam di ci wax, ndax itam yoonu kenn nekku ca. Gannaaw loole nag daal dina weddi ba mu set ñi nga xam ne dañoo taxaw ci réseau yi di wax ne rek mbokkam yëguñu takk gi, te itam li ci gën a ñaaw moo di dañu ca àndul, yaayam dafa daal di jooy ba feebar.
Ah, Pa Modou Mbaye salam Pa Modou Mbaye, Pa Modou Mbaye, Pa Modou Mbaye salam.
Moom nag noonu loole lépp dara amu ca.
Te itam ña nga xam ne dañoo taxaw di wax ne rek famille dañu koy woo duñu ko jot, mu ne nag famille amul kenn koo xamante ne rek woo na ko ci jotoo ko, ma ngay wax ak ñëpp. Te itam ut na avocat ngir rek daal di défendre soxnaam ba noppi itam daal di koy teg ci condition yu baax, ndax nag coow li dafa bëri te ñoom dañoo bëgg sëy seen sëy bu barke. Wax ci mariage bi dox ci diggante Penda Diop ak borom këram gi lay gannaaw coow laa ngi ne kuur nag ci réseaux sociaux yi ñëpp di ci àddu. Niki démb nag voyante bile borom këram daal dina def appel téléphonique ak sunu ay naataango, daal di dikk ak ñun nag ci takk ba dox ci digganteem ak soxnaam. Moom nag nee na dafay ñaaw rek sénégalais yi nga xam ne dañoo toog yoon seen ay plateforme di ŋaañ takkam bile, waaye nag jël na ci ay matukaay yu am sëkk yu doy sëkk, ndax nag képp koo xamante ne rek yaa ngi ciy wax ñu ngay jël say vidéo, te itam bu ñu ca noppee dañoo fas yéene dem fa mbaxane doone benn, ñu daal di régler ñi nga xamante ne rek ñooy dugg ci sëyam di ci wax, ndax itam yoonu kenn nekku ca. Gannaaw loolee nag daal dinaa wedde ba mu set ñi nga xam ne dañoo taxaw ci réseau yi di wax ne rek mbokkam yi yëguñu takk bi, te itam li ci gën a ñaaw moo di dañu ca àndul, yaayam dafa daal di jooy ba feebar, moom nag loole lépp dara amu ca. Te itam ña nga xam ne dañoo taxaw di wax ne rek famem dañu koy woo duñu ko jot, mu ne nag famem amul kenn koo xamante ne rek woo na ko ci jotoo ko, ma ngay wax ak ñëpp. Te itam ut na avocat ngir rek daal di défendre soxnaam ba noppi itam daal di koy teg ci condition yu baax, ndax nag coow li dafa bëri te ñoom dañoo bëgg sëy seen sëy bu barke. Neen ku doon victime ci boobule takk mu di soxna Aïda Saliou, ma nga xamante ne rek moom itam voyante la, ma nga xam ne ni kon ba takk ba ama ak léegi ñi ñaa ngi koy woo, maanaam daal xale yu góor yi nga xam ne 23 ans 24 ans la ñu am, di ko laaj ndax rek bëggoo jëkkëru xale. Moom nag ma ngay dànkaafu ña nga xam ne ñooy jël numéro téléphone am boobule di ko woo di ko wax ne rek maanaam daal dañoo bëgg sëy ak yow. Moom nag ma nga leen di xamal du seen morom, te itam seen téléphone yooyu nga xam ne dañu koy jël di ko woo naan ko dañu laa bëgg a takk, dafa bëgg rek mu daal di arrêté, ndax nag moom du boobu les gens, te itam du moroomu benn xale boo xam ne rek da ngay jéem di doxaanante ak moom.